Donc ñun dañu jàppale ndaw Kambenkafo, benn cadre la boo xam ni dañ ko def pour dimbale ndaw ji ñu mën waxtaan, ñu mën mener étude bi nga xam ni daf ñuy def étude bi ak seen ay yeneen ak yeneen ndaw pour ñu mën xam li nga xam ni noonu la ñuy gisee conflit bi. Li mu jur nag mooy ni gis na ni ndaw yi dañu bëgg ñu dugal leen ci wutum solution ci conflit bi. Te loolu ni nga ko bëggee ni dañu bëgg ñu impliquer leen muy ci côté gouvernement bi, mais aussi ci côté ñi nga xam ni ñoo yore gànnaay yi, comme ça ñu mën trouver benn solution ci conflit bi. Donc li nga xam ni vraiment moom la ndaw yi bëgg mooy ñu mën leen déglu, ñu mën itam jël seen ay difficultés en compte pour leen dimbale ñu mën am jàmm ni ñooy ci biir Casamance.